La coalition Sonko, Diomaye président.
Waa Sénégal, d'accord ngeen.
Sonko kaay nga jiite ñu, suñu xol yow rek la. Dëgg dëgg bëgg nañ la te Ñu war benn yoon.
Boy, kaay. Kaa ma may la.
Suñu lettre bind nañ ko ba postel ko nga jot ko, lire nga ko, tontu ñu nee nga Diomaye di moo di yow. Góoru aana bëgg nañ.
Ñaar batterie lañu waroon andi quoi. Charge waat benn bu nee ko tam charge.
Waaw, minicar baa ngi fële si kanam, kaay leen, kaay leen fii. Xoolal minicar ba, kenn nekku ci, kaay leen fii. Xoolal minicar bi ñu yéegoon.
Waaw, teel teel.
Waa ji la rek. Waaw, dafa leer.
Ñaan Yàlla lu nekk dama ko jéggal rek. Doo liggéey quoi.
Man. Mané.
Sant yàlla. Alhamdulilah. Alhamdulilah. Ah, d'accord. Alhamdulilah. Sant yàlla.
Waaw, ça va, ça va, c'est comment?
Waa Tulli, ñu ngi nuyu chef de village Saliou Ciss, Serigne Ciss, di wax ne la coalition Diomaye Président, coordonnateur départemental Adama Diawara moo fi ñëw tey, ànd ak tournée, ànd ak tous les responsables yi nga xam ne ñoo bokk ci coalition bi, ñëwoon fii sous la conduite de Abdoul Aziz Diouf, nga xam ne moom mooy coordinateur fii à Kër Moussa, ñëw fas yéene feddali kóllëre ak yéen, saafonte ak yéen sur le projet de candidat Diomaye Faye. Kon kaddu gàngoog, monsieur le chef de village.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa coalition Diomaye Faye, ñu ngi leen di nuyoo, di leen ziare bu baax a baax, di leen wax ne dal leen jàmm ci village de Touli. Voilà, depuis boobu ñu ngi leen di suivre, di am kontaan lool ci seen activités yi, te di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal lépp loo xamante ne bëgg ngeen ko, kii ngeen ko soxla ngeen, bëgg ngeen ko, Yàlla may leen ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñuy kàddu yi nag du bari, day leen di teeru rek, dalal leen, ñaanal leen, waaw, ngeen continuer seen liggéey. Nga xam ne am nañ kontaan ci yéen, kontaan bu baax ci yéen quoi. Voilà, foofu la ñuy yem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Donc jërëjëf chef de village, ñu ngi lay nuyu également, di teg ci nuyoo bi ñi nga xam ne ñoom nga yilif, ñu nekk ci biir village bi, di wax ne am nañ kontaan ñëw fii tey, mais surtout ñëw fii dafa war ci ñun ñëpp ñu dëkk ci biir département bi. Ñaata ñoo dëkk ci biir département de Thiès te mosuñu teg seen tànk fii, xamuñu les conditions dans lesquelles les populations yi nekk fii ci lañ nekk. Bi ñuy ñëw, ñun ñëpp def naa gis ngeen yoon bi ni mu mel. Loolu nag jàpp naa ne le changement bi nga xam ne moom la ñu woote, changement boobu dafa war a jël loolu en charge. Les Sénégalais, fépp fu ñu mën a dëkk ci biir Sénégal, dañu war a am égal accès par rapport ak li nga xam ne moom moo nekk ci biir réew mi. Autant également ci wàllu ressources yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk, ressources yooyu ku ci nekk dañ ko war a jox li nga war a am. Beaucoup de difficultés pour mën ko jël. Donc di la waxaat rek, am nañ mbégte bu baax a baax ñëw fi ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk fii, ñoom Abdou Aziz, mais ñi dëkk ci biir commune bi yëpp, di la wax ne véritablement la coalition Diomaye Président dina ci gën a bàyyi xel, mais également di leen tàllal suñu loxo, parce que on va vers des élections où il faut choisir, et pour choisir, il faut choisir le changement. On ne peut pas continuer dans cette continuité là, parce que li am tey Sénégal pendant plus de 12 ans, régime bu fi nekk, peut-être situation yi c'est xaw ma xamuñu ko, xaw ma xam nañ ko, mais c'est une situation qu'il faut changer impérativement. Loolu nag c'est une rupture totale par rapport ak Sénégal nu muy doxee, ba nga xam ne ku nekk li la war ci réew mi ou bien li nga yelloo ci réew mi di nga ko jot. Donc loolu laa xam noonu bëggoon naa ko ci sànni, di leen gërëm, di leen sant ci dalal bi. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Village bi, ñu ngay ziar bu baax a baax, di la ndokkeel waa dëkk bi yëpp ci dalal bi ngeen ñu dalal. Di wax ni rek, parce que dañuy bañ Tuli ak Landu ak yi ci des, ku xam ni ñu jegee aéroport fii, ñun xamuñu ni ñu ngi ci aéroport Diass. Donc ñii daanaka seeni suuf la ñu jël tabaxee ko aéroport, te xool leen coono gi ñu daj pour yegg si fi, alors que fii la Sénégalais yëpp di jóge pour tukki. Li mooy le paradoxe des plans Macky Sall ak sa politique des infrastructures. Souvent infrastructure bi day amal njëriñ infrastructure bi, mais pas son environnement immédiat. Tey waa Tulli lan lañ bénéficié wu ci aéroport, à part jël nañ seen suuf tabaxee ko aéroport? Waa Landu pareil. Donc da ngeen a ñàkk ay suuf, ñu tabax fi ay infrastructure, mais xoolal coono gi diggante Pout, xanaa sax ñu defaral la leen tali, loolu moo gënoon compensation, comme que jël nañ seen suuf tabax aéroport. Donc dañuy tabax aéroport, mu nekk une zone extrêmement riche, mais îlot de pauvreté moo ko wër.
Te loolu du aménagement du territoire, parce que aéroport bi sax, pour au plus tard mu gën développer, il faut autour de la zone de l'aéroport dëkk yi fi nekk yëg ci seen bopp ba nit ñi am envie ñëw investir fii. Fii tey ku fi ñëw, nan ngay amee envie investir bu dee yow aéroport bi dalaa tëj? Léegi ngeen subir double peine: seen yoon yi baaxul woon, aéroport bi ñëw gën leen a tëj. Donc enclavement, alors que infrastructure pour désenclaver la. Donc moo tax politique boobu lañ war a changer, que fu ñuy def infrastructure, avant ñu koo def, étude d'impact bi nekk sur le plan économique, culturel, social. Kon lii dal Tulli, dal Landu ak ñi si des ak Pout, nga xam ni ay autoroute bi daf ko ñàkk, loolu lu bëree bëri ñu doon jaay ci tali bi, xëy na loolu du am. Moo tax yii yëpp la ñu war a changer. Ñun de am nañ yéene bi xëy na ak ñi si des, mais bu ngeen liiree programme yi, déglu, di ngeen xam ni xëy na candidat Diomaye Faye moom mi jóge ci àll bi, xam lan mooy àll. Kuy dem Ndiaganiao, coono bu toll nii ngay daj pour dem Ndiaganiao. Donc kooku xam na lan mooy defar fi piste bu baax. Bu ñu leen defalee piste, am lu ndaw lu ñu leen jox, ngeen demal seen bopp. Ñun loolu la ñu yéene. Donc coordonnateur départemental di nuyu coordonnateur bi nekk Kër Moussa, di ñaan Yàlla may ñu ndam dès le premier tour, incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yow séeréer yi dañoo lekk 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 muy di jël jëlaat. Waaw, Asadou, naa def? Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah, yaa ngi nee rek.
Waaw, yónni ñoom jëruñ, yónni xale yi kenn ñu fa newul tamit ñu jéem a xool koo yónni. Grand, ñun Dakar la ñuy nekk ci suñu.